Man daal jaaxal ngeen ne ñaata lañ ko jox? 38 000.
Non, 8 000 francs.
8 000 francs ci 200 millions. Malick Niang lañ def loolu. Uy yaay yooyu. Donc en tout cas mu ngi ñëw ba fii wàññil ku baax. Yal na Yàlla dolli sutura. Demal, yaa ngi dugg sama saa bi. Yal na Yàlla dolli sutura.
C'est grave hein? C'est grave, c'est grave. Léegi nag Pikinois yi dañoo génn, supporter Pikinois yi dañu génn, comprendre nga? Tout le temps dama leen gis ci TikTok bi, ñoom dañu génn.
8 000 kay.
Léegi nee nañ xaw ma bu ñu génnewul xaalis bi duñ supporter ji benn mbër, duñ dem.
Non, Malick Ndiaye kay, Malick Ndiaye 37 coups kay, man dégg naa ko muy wax. Yaa ngi dégg, mais xam nga ñoom lan lañ war a xam. Xam nga làmb dafa am géew bu garaaw bu fi nekk.
Waaw, li ñu defal président Jox leen ko noonu.
Xam nga mooy ban? Xam nga mooy ban làmb? Xam nga
Mais Macky Sall moom tam bu defee loolu, man kon war na maa mën a woo man tamit.
Xam nga làmb.
Woo ñun waa topp kaa ñun ñii.
Ah waaw, surtout ak nomination bi ñu nominé nii. Le 11
Yow boolewuñ la ci ndax yow bokkoo ci ñun.
Le 11 lan kañ la sax?
Non, Man Bokkuma ci kenn.
Yow bokkoo ci ñun. Ñun yow ñun xam nañ fi nga bokk.
Maa ngi dégg. Kan laa bokk?
Yow ci Ousmane Sonko mu sell mi nga bokk.
Ousmane Sonko man.
Sell mu Sonko mu sell.
Da nga mos a toog dégg ma wax la.
Barke Serigne Bara, ku ma tegal kaamil ma rëkk ci sama loxo ci Ousmane Sonko.
Non, mais ndax da ngaa mos a toog ma wax la ko.
Mais non, mais.
Mais man damay dëgg rek.
xam naa ko Waxoo ma ko, mais xam naa ko.
Kii dafa feebar.
Engagé na de ne.
Non, mais déglu ma wax la.
Barke laa ilaaha illallah, ku ma tegal kaamil ma rëkk ci sama loxo.
Waa déglu ma. Déglu ma. Waa mais Aliou, léeg-léeg man du ma toog fii ñu analyser jëm ci opposition bi daal seen kaw.
Mais war nga ci bokk parce que c'est normal. Waaye waatal, waatal ak sa bakkanu njaboot ba xam ko ci Ousmane Sonko.
Barke Rasul, keroog bi ñu yéegee ci kaw.
Ba léegi waxuma de.
Keroog bi ñu demee ensemble di kii lu ma def, bi ñu ñëwee fi Aliou lu ma def.
Waatal. Dama ni la Waatal ak sa bakkanu njaboot ba xam bokkoo ci Sonko mu sell mi.
damay wax dëgg rek.
Garaawul.
Ndeye Gueye.
Waatal ba xam bokkoo ci Ousmane Sonko mu sell mi.
Garaawul, bàyyi ko bu mu dugg foofu, bàyyi ko. Garaawul yow, garaawul.
Doo noppi.
Yow fi nga bokk kii ko rek.
Ñëpp laa fi nekk.
Waaw, en secret ko rek.
Macky Sall daal woo ñu maag Aliou moom du ñëw.
Waaye na leen woo. Man bëgguma sax.
En secret ko.
Maa ngi dégg.
Président woo la Président woo la.
Yàlla bu ma mos a woo. Maa ngi dégg.
Woo la ci numéro privé.
Yàlla bu ma mos a woo.
Ñëw leen, dama leen bëgg a recevoir yéen.
Yaa ngi dégg. Waaw.
Salaamaaleykum, kooku la Ajaratu Ndeye Gueye, na nga def?
Salaamaaleykum.
Ça va, yaa ngi ci jàmm? Waaw.
Yow de bu la woowul sax yaa ngi jaabante pale pale mbindaan nga fa. Yaa ngi dégg.
Leen monsieur man.
Kii.
Salaamaaleykum. Waa topp kaa dama leen di recevoir.
Waaw, baax.
Ak a baax.
Ñëw leen.
Macky Sall dafa baax de.
Tit kenn bonul.
Président bu yaroo ngi noonu.
Man nag vraiment man.
Macky yaa yaru, yaa baax. Bilaay walaay.
D'accord, léegi dañuy dem ci beneen icône ci musique.
Plateau bi nga jàpp def ko comme ça Comme ku di ngéwale quoi.
Ci musique Sénégal.
Mais Ousmane Sonko sol na yëre olof bu rafet boo xam ne barki dem ba njàpp. Barki yëre bi.
Ousmane dafa stylé de.
Ba njàpp, xoolal si kii topp ko, ma ne eh.
Dafa stylé de.
Ëpp tëlaw xool leen Sonko.
Ak garde rapproché yi.
Loolu lépp sa yoon nañu.
Oussou daa stylé de. Boo xoolee ay photo.
Serigne Touba Mbacké dafa jantal.
Non, sa
Non, lu mu sol da koy jàpp.
Dafa stylé, dafa stylé kooku.
Non, damay imaginer. su Yàlla dogalee at yële ci kanam di ñëw.
Buñ ko amee nag.
Nga puj de, nga puj de.
Bu nekkoon
Mu nekk président, waaw.
Comprendre nga?
Di dox ci palais bi nii.
Waaw, léegi non, waxuma sax palais bi.
Waaw.
Ba mu jàkkaarloog tubaab yi.
Nga puj de.
Da leen di tiim.
Nga puj de.
Bu leen joxee loxo da leen di tiim.
Nga puj de. Nga puj.
Quel président pour le Sénégal.
Nga puj de.
Ay jël Sonko.
Nga puj, nga puj de. Nga puj.
Quel président pour le Sénégal.
Nga puj de.
Mais nag xanaa su boobaa moom.
Aliou, gis nga tey marron bi ma
Nga puj de.
Waaw, ban diw ngay diwoo noonu?
Maa ko defar.
Yow mi toog.
Barke Serigne Saliou.
Nga la Ndeye Gueye duñ sa morom.
Ah, déglu ko.
Barke Serigne Saliou Mbacke, barke Alaaji Baara Mbacke.
Waaw, comme Nabou Dash day defar diw kay.
Non, man dama ko defar.
Est-ce que keroog bi mu demee ci soirée.
Waaw, may ko.
Dama ko defar.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Di xool ba xam. Parce que man bëgguma xeesal. Dafa am benn diw boo xam ne dama ko doon diwoo, dafa commencé xeesal sama yaram bi, ma arrêté ko, ma toog presque 2 semaines di diwoo karité ak mentolato. Léegi après nag ma toog xalaat, ma ne xaaral ma essayé benn diw, ñu ne ma day def, sama benn xarit wax ma ko ni ma defar ko dina la jox teint marron. Léegi nag moom laa diwoo. Léegi bu ma ci gisee résultat ma defar ko di ko jaay.
Noo koy tuddee?
Non, xamaguma.
Bu ko fi dugal ci tur.
Non, su ma ci gisee résultat.
Turu diw jàmbur ngay jël tudde ko.
Non. Non, su ma ci gisee résultat.
Kii daa
Non, su fekkee nit ñi may wax, su fekkee baax na, su ma ci gisee résultat, parce que man jaay ma diw xeesalkat, man diw teint marron rek laay jaay.
Non, gis nga kii ku neex a ngi nii.
Loolu
Yéen xamu leen kii. Dafa neex.
Loolu moom ñoom kii koy xam.
Barki Yàlla.
Ñoom parents yi ñoo koy xam.
Kii atelier bi mu yor.
Teewu jigéen.
Ami Ndiaye, nañ ma ci wax dara, yéen ñi nekk ci groupe Topp Kaa, su fekkee diw bi baax na, wax leen ma ko, ma defar ko di ko jaay.
Ñoom Ami Ndiaye ak ñoom madame Diop ci xam dara.
Waaw, ak madame Diop.
Ñoom biisu nu mu tudd?
Dañuy dem ci beneen icône ci musique Sénégal. Moom tout le temps mu ngi liggéey ak patt moom itam. Moom du wax mukk te ay mbiram doo ko gis mukk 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 ci réseau social.
Ami Ndiaye, bàyyi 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 loolu waay, bàyyi sama bët en action, bàyyi loolu.
Kooku mooy Baaba Maal. Baaba Maal, film boobu ñu naan Black Panther Wakanda, film bu mag mu ngi noonu.
Yé.
Première saison bi moom moo ko wayoon, non waaye bu daw yaram. Deuxième saison bi itam même chose, Baaba Maal moo ko wayaat, mais bi yoon daf ci ànd ak star bu mag a mag a mag bu ñu naan Rihanna. Ah, info yooyu nag maa ngi ko jëlee ci Demba Gise, Demba Gise borom acam mi joodo, moo ma yónnee yooyu information. Nga xam ne Baaba Maal booy xool ci mbir moomu mu ngi ci dend ak Rihanna taxaw ak photoom. Maa ngi la koy yónnee Ousmane pour que nga xool ko. Ah, ça veut dire que Baaba Maal mu ngi wéy di siggil drapeau national moom itam comme Youssou Madjiguène Ndour. Moom itam mu ngi ci yoonu wax dëgg Yàlla di def musique am normal. Ndeye Gueye, c'est vrai que côtoyer yow mës ngaa côtoyer Baaba Maal comme ni ngay côtoyer Youssou Ndour wala mosoo koo feccal moom?
Mal. Non, kooku sama xarit la Baaba Maal moom. Xoolal.
Waaw.
Dafay mës a tëgg Sorano, ah ndeysaan. Xam nga ki koy Ousmane Sylla, sama ki may dawalal.
Waaw.
Léppam la moom. Léegi nag ma mës dem soirée fee Sorano. Ma sol grand bu cuub rek, teg ci kol rek, def yi fi tukkuloo rek dem. Baaba Maal damaa dugg si rek, day réew bi bëgg dee yëkkati xaalis su bari may ma.
Baaba.
Waaw, c'est que moom nag sama xaritu papa la moom ak ta grand Talla Faye.
Baaba ngi noonu.
Waa grand Baaba Maal dafay circule suñu culture ñun. Patron la ci musique sénégalais bi. C'est un grand patron. Baaba Maal du toog Sénégal lu bari.
Waaw, moom bitim réew rek.
Tubaab bi Baaba Maal lañ gën a mën turam ak Youssou Ndour ak Ismaïla Lo. Lañ gën a mën seen tur. Donc ñu ngi ko ciy féliciter encore une fois, di ko wax Yàlla na gën a yokku, ndax moom tamit day yëngu ci social. Baaba Maal ku baax la. Waaw, ba pare dafa bëgg dëkkam, ba pare dafa bëgg ay mbokkam muy tukulóor yi. Waaw, man bëgg gi mu bëgg Demba Guissé rek moo tax mu neex ma. Jimbori, c'est toi qui as la parole.
Demba doomam la, Demba doomam la. Yow Jimbori, da ngay faral di wax ni Baaba Maal bu amoon ku koy donn Demba Guissé lay doon. Mais aussi waykat la boo xam ne am nga lu bari looy wax ci moom, lu am solo loo xam ne dañ koy faral di développer ci Baaba Maal. Waykat la boo xam ne daal man moom damay faral di wax ne bu ko nit ñi doon déglu dëggantaan, je crois que comme ni ñuy dégloo Youssou Ndour, xam nga li ciy kii bi rek mooy pulaar yi muy faral di làkk, mais moom itam way na lépp. Waaw, way na lépp.
Xam nga tey Aliou, Baaba Maal dafa def lu raar. Réew mi sax léegi la nekk fii, mais amoon na waykatu séeréer, waykatu joolaa, ku nekk amoon nga sa waykat. Mais léegi da ngay gis séeréer boo xam ne nii sax dafa ne bu woyul ci olof du am xaalis. Kon Baaba Maal gëm na boppam.
Waaw.
Li mu doon da koo doon ci li mu nàmp. Mooy làkk tukulóoram yi. Yaa ngi dégg, boolewu ko ak dara te kenn gënu koo dégg olof de. Est-ce que xam nga lool?
Waaw, bu baax.
Mocaatu nen kenn du ci fot du xotti boli.
Waaw, ak ma koo xam.
Waxal rek.
Baaba dama koo xam.
Bu ma séentu ca gannaaw yaa cee xale tardé maa nga ca kanam. Waaw, yooyu yëpp moom moo koy def quoi. Mais Baaba Maal dafa, xam nga Baaba Maal, est-ce que xam nga musique la jàng.
D'accord.
Professeur musique la. Am na musicien yu nekk fii yoo xam ne Baaba Maal jàngal na leen musique. Xam nga loolu? Bëgguma tudd seen tur.
D'accord.
Am na musicien yu mag yu ne fii, Baaba Maal jàngal na leen musique. Baaba Maal musique daf ko jàng. Est-ce que xam nga Baaba Maal ban clip la njëkk a feeñ?
Non, non.
Nii la feeñ, nii la. Ngeen bu bëre bu Umar Pen moo yéegoon ci fas bi.
Kaa ñu ngem bu bëree.
Ki yéegoon ci fas bi Baaba Maal.
D'accord.
Xam loolu?
Déedéet.
Nii la bu jamono kaa ñu ngem bu bëre. Fas bi nekkoon noonu, Baaba Maal moo yéeg ci kaw.
Jumboor bi kay yàgg na bu yàgg.
Jimbori.
Yaa ngi dégg? Non, man ci réew mi laa dëkk.
Jimbori.
Man de xam nga Ghana Empire, xam nga ko?
Déedéet.
Di Ghanéen di surveiller Afrique.
Maa ngi ko soog a dégg.
Fii Ghanéen yi ñoo daan njëkk di surveiller Afrique. Ci la Maliens yi ñëw ñu créer Mandeng Empire, xeex ak Ghanéen yi, dugg ci biir Ghana, jàpp fa benn dëkk bu ñuy wax Kotoko. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ba léegi yooyu dañ ma ko jàngal, ma maîtriser ko.
Man africain la.
Jiboree Jiboree.
Ah waaye demal fële waaye.
Tey Jimboori.
Yaa ngi dégg. Mais pour wax la ne Baaba Maal su xam nga ñun dañuy am dara ba loolu dem ñu doog faa des di ko lijjanti.
Waaw.
Xoola ay waykat nga wax de.
Waaw waaw.
Ah yaa ngi dégg. Ak musicien. Fu mu toll nii mi ngi mel ni musicien yi dafa am ay artiste comme artiste ak décor.
D'accord.
Baaba Maal xam nga lan la?
Waaw.
Artiste la. Li indi ñu bëri indiwu ko moom. Li muy def noonu ah da koo jàng mun ko jàngale aussi. Xam nga nit mun nga mun dara lu xam ne doo ko mën a jàngale. Mais moom xoola dañ ko waroon a déglu mu jàngale.
D'accord.
Prix boobu ngay wax lu gën a ndaw la. Est-ce que xam nga Baaba Maal rap fii mu toll xam nga ku ko fi indi?
Déedéet.
Baaba Maal moo njëkk a jël ñoom Abadi yóbbu leen Wembley. Def loo xam wax loo xam nga tëdd nelaw def loo xam mu ànd ak ñoom. Moo njëkk a xoola moo njëkk a dimbale rap moo dimbale rap. Rap fi mu nekk nii Baaba Maal moo ko fi indi moo leen njëkk a yóbbu Wembley. Xam nga Wembley ñi ko mas a feesal bëriwul ba Marley si la bokk. Baaba Maal bokk na si sénégalais bu njëkk a feesal Wembley. Wembley neexul feesal.
Te loolu yëpp gars yi
Si la jëloon ñoom Abadi ñoom Dija Awadi yóbbu leen fa.
Waaw.
Bi ñu ñoom Awadi bi ñu demee ba ñëw si la rab bi nag toll fii mu toll.
D'accord, ndeysaan.
Baaba Maal bokk na si ñu dimbale rab. Comme mbalax aussi soo gisee mbalax am na temps demul fenn. Ki dimbale ñi gën a dimbale mbalax ba mbalax xaw a jóg dem si biti xam ngay kal la? Touré Kunda.
Touré Kunda ñenn ñi quoi ñoom ñi daan woy.
Waaw. Touré Kunda ñoo ñëwoon fii jël artiste bu mag jox ko micro sans fil musu koo téye. Bu yuuxoo affaire bi dem bu làmbee loxo bi jàll.
Daanu nii. Xam naa ko de.
Affaire yi bu ñu ba pare tey jii xam nga lan mooy problème mu sénégalais?
Loolu lañ koy lépp.
Sénégalais dafa léegi gaynde bi ñu jël dàkkantalee ko suñ bopp. Am na si ñu xam ne si sénégalais yi dañu xaw a yore jikko gaynde. Xam nga jikko gaynde lan la?
Comme man.
Gaynde bu góor, est-ce que xam nga bu màggatee ba mënatul dara dañ koy sot sotoo ray ko.
Lu tax loolu?
Non, si jikko gaynde la bokk.
Ak ci Jimbori Fay.
Au lieu que ñu jëm koo sàmm mais dañ koy
Waaw, lu tax ñuy askanale gaynde wëliyu aussi? Couple gaynde bu jigéen bi dee gaynde bu góor bi dootul am jabar.
ndeysaan ndax gore.
Ñu dàkkante non ba tey, mais xam nga kaas moo la dara, mais xam nga lan mooy affaire bi?
Vidéo Sonko bi laa lay wax photo baa ngi.
Lan mooy affaire bi?
Ah waaw.
Lan mooy affaire bi? Yaa ngi dégg? Xoola nit lu mag yor bu gesoo gisul xale la mu yor day naax saay. Xoola li nga wax léegi ci Baaba Maal. Baaba Maal dafa tette xale yi ay ñoom démb gise yëpp ba pare xoola foo ko woo mu ñëw ba pare gis naa ni dafa couvrir musique te wax naa la moo Kumba Gawlo dong la Mandela ne ko continuer leen ni ngeen di def. Nee na bu leen gisee day kontaan parce que culture Afrique moo nekk ci moom. Kumba Gawlo ak teint bi ak li muy way, Baaba Maal ak garambu yi ba kii Mandela bokk na si ñu ko gën a conseillé pour mu def loolu. Xam nga Mandela mooy kan? Mooy ki nga xam ni dinañ fi dellu si ñu nettali si moom lu bëri. Dafa nekk président boo xam ne dañu war di fàttaliku ay jikkoom.
Yaa ngi dégg de.
Yaa ngi dégg?
Yaa ngi dégg.
Yaa ngi dégg waaw.
Déglu ma, déglu ma, non damay wax rek.
Yaa ngi dégg fi nga waxee ak fi muy wax.
Non, entre Mandela ak Baaba Maal laay wax ak Kumba Gawlo.
Waaw waaw, da ngay entre parenthèse waaw dama waaw.
Non, dama ne bu Mandela lu mu mës a def day woo Baaba Maal.
Si si, xam naa fi ngay waxe.
Baaba Maal su doonul woon li mu doon, est-ce que dinañ dem ba sud africain yi di ko woo mu mel ni fa la dëkk?
Déedéet.
Lu muy def da koy woo.
Ko bëgg a xaañ.
Xam nga Mandela mooy kan?
Doo ko bëgg a xaañ.
Ah, xoola benn bis dafa dugg ci restaurant di lekk.
Waaw.
Benn waay di ko xool, ñemewu koo xool. Mandela ni waa ji ñëwal lekk, mu ñëw di lekk. Mu lekkandoog moom ba pare ba tey xoolu ko dem. Ñu ne Mandela mais kii mënu laa xool. Mu ne kii bi ma nekkee ci kaso bi bu mu mësaan a toj xeer ba mar da daan saw sotti ma ko, baal naa ko.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Gàccee ko jàpp. Moo tax du ko xool.
Waaw, jekkuwul ay noonam, jekkali leen de.
Déedéet.
Xoola Xeex na bañ xam nga Mandela, est-ce que xam nga du woon patron bi? Mandela mi bëgg Baaba Maal mii ak Kumba Gawlo nekkoon seen papa.
Waaw.
Nekkul woon patron affaire bi de. Xam nga kan moo doon patron njiit bi?
Waaw.
Issa Miko, kii Assane Ndiaye di way Issa Miko, jàmbaar ja dem na. Issa Miko moom mooy patron Mandela. Da daan rouler rendi la Issa Miko. Moom lañ jàpp bis biñ ko faagagalee si lañ jàpp Mandela tëj ko.
Ndeysaan.
Comprendre nga li mu la wax? Dafa baax pour ñuy fàttaliku ñenn ñi, parce que léeg-léeg xoola da ngay gis 11 mai ñu ne la du dara, Bob Marley mii du dara, ñu ne nangam, ñu ne Mandela mii du dara. Baaba Maal mii tamit xoola lim ñu defal dañ ko war di fàttali. Wax naa la ne la am na prix buñ fi tegoon Sénégal njëkk a yónni benn artiste mu dem jël fa avant ndaare.
Ndaare ba may rey.
Avant ndaare la jël.
Kan?
Kañ yónni woon.
Kan la?
Bi muy dem sax laataa muy dem xoola kañ ko booleeloon daa lekkoon paas ba. Paas ba.
Beneen waykat yónnee ko paas.
Déglu ma.
Waaw.
Benn waykat bu ne fii lijjanti ba jox ko paas mu dem jël avant ndaare. Boobu Ivoiriens yi ñoo jël cinquième. Sa déwén sa la Baaba Maal dem. Baaba Maal bi mu demee. Baaba Maal bi mu demee cinquième la jël. Te pee la waroon jël. Baaba Maal dafay def ay jaloore de.
Est-ce que
Xoola aduna bi ba mu daj Baaba Maal jël cinquième.
Merci.
Mos ngeen a jël avant ndaare ci ay way. Bu leen ko fàtte.
Yow bokkoo ci.
Voilà ba.
Yow bokkoo ci.
Ah.
Yow bokkoo ci avant ndaare bi.
Non, avant ndaare bi bokk ci si cinquième mu Baaba Maal bi laa bokk. Waxaan.
Waaw, xam naa ne day loolu ñànk naan yàlla léegi dafa gaaw ci rey ay weer, indi fut fut mu rey ko fut fut.
Ah.
Ñànku nee na yàlla dafa gaaw ci rey weer.
Mais ba sawaay Baaba Maal day ndaanaan quoi, wax dëgg yàlla.
Jërëjëf la, damay dem ci Alaaji Ousmane Sonko ak borom moom borom Nemmeeku Tur ban dëkk laa ci sax dëgg dëkk Ma koy waaw kay Ciki.
Ciki. Ciki mooy dëkku Gris Bordeaux.
Ciki.
Gris Bordeaux Ciki la dëkk.
Du loolu la Umar Pène doon waay naan Ciki Ciki xaw ma wala du loolu.
Tiki tiki lay waay, tekki tekki. Tiki tiki bokkul ak Ciki. Ciki dëkku Gris Bordeaux la.
Umar Pène kenn du dégg.
Gris Bordeaux Ibrahima Bakhoum ci boppam mooy Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux Ibrahima Bakhoum la.
Ibrahima Bakhoum la tudd. Manga yaa sant Njaay la tudd.
Waaw Mais ah moom dafa am combat ngay toog fi di wax.
Mosuma koo xam.
Tubaabu joor, tubaabu joor yaa ngi dégg. Père bu naama Touré la tudd.
Bu naaw moom xamoon.
Yàlla na ko yàlla defal jàmm. Manga meen yaa sant Njaay la tudd.
Waaw, xam nañ ko.
Comme yaa sant Thiandoum quoi.
Hmm?
Comme yaa sant.
Yaa sant mooy ilimaan ci ñoom.
Waaw, xam na.
Yaa ngi dégg.
Je comprends de man.
Waaw, mooy Gris Bordeaux nag.
Man dama am ay xarit yu bari ci chrétien yi.
seen dëkk seen dëkk Seen dëkk mooy Ciki.
Waaw.
Ci kan ngay dugg?
Ci Ousmane Sonko.
Waaw.
Acca.
Ciki ga mu nekkoon.
Waaw.
Am na ay ndaw ñu bari ñu fa gaañu.